Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, maa ngi leen di nuyu, leen ziar, leen bëggee bu baax a baax a baax. Bëgg ñëw rek tey waxtaan ak El Hadj Mansour Diop, borom MMD Média. El Hadj Mansour Diop, ku baax, suñu xarit, ku ñu bëgg, ku ñu sopp, ku ñu nawloo, moo waral nag ñu def vocal bi nii, bëgg ko yónnee, ndax da di suñu xarit te ñu bëgg ko, tañ ko sopp. Waaye nag dafa def njuumte gu rëy démb, muy erreur bu mag boo xam ne séntuwuñu ko woon ci moom, ndax professionnalisme bi nga xam ni moom la nekk, waaye ni mu nekkee ku jub, ku dëggu, ku maandu, waaye tamit koo xam ne ku gëm boppam la. Mu mel ni ki kon démb dañ gis ne dafa def erreur bu mag. Waaye nag dañuy jàpp rek ne ba tey nit ki moom ku dul juum amul. Waaw, jàpp nañ ne njuumte la ci moom, moo waral sax ñu ne dinañu wax ak moom. Waaw, laayante moom ak biir ci li nga xam ne mooy suñu xalaat bu gàtt bi ñu am ci moom, ci ni mu war a dunde ak askan bi, ni mu war a waxe ak ñoom, ni mu war a demee ak ñoom. Ndax cofeel gu ñu am ci moom rek moo bëgg ñu waxtaane loolu noonu. Ndax erreur bi mu def démb dinaa si ñëw, incha Allah dinaa ci ñëw ak yéen, waaye dafa am lu ma bëgg a préciser tuuti. Ndax Alaaji Mansour dinañ gis ne ku jub la, xamuñu ko nag moom en personne, mosuñu koo gis, xamuñu ko, waaye gis nañ ko ci écran bi, foofu lañ ko xamee, foofu lañ ko miine. Maam daal ci gàttal ci média bi lañu ko miine, ci lañ ko xamee, ci lañ ko bëggee, ci lañ amee moom cofeel. Li ko waral mooy gëm boppam, bëgg boppam, fonk boppam, am respect ci boppam, waaye jub ak maandu, ak itam am diiñ ak dignité bi nga xam ne moom da koy incarné. Waaye itamit ñu gis ne ku gëm li nga xamante ni moom mooy bay dunde la. Li ma gën a neex si moom loolu bokk na ci. Ku gëm tamit reen ak xob ak gàncax gi moom la. Loolu tamit li ñu gën a neex si moom bokk na ci, parce que ñun dañ gëm loolu. Looloo waral sax ñu gis émission boobu mu daan def Sen TV, Serigne xaw ma nan sëy, dañ ko daan suivre, daf ñu moom daf ñu daan jaral ñun samedi dañuy teel a yow pour mën a seetaan programme boobu. Kon loolu day wane ne rek ñun ku gëm Alaaji Mansour lañ, waaye ku ko bëgg lañ. Waaye démb dafa def erreur, dinaa si ñëw. Dañ gis si Alaaji Mansour dafa nekkoon Sen TV, te avant loolu bëri na ci média yum jaar, ñu bëri bëgg ko, nawloo ko ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam, ba ci musique arabe yi mu ko doon def, nit ñu bëri retrouvé wu seen bopp ci moom. Ñu gis ne Alaaji Mansour ràññee la nañ ko bu baax ci fi nga xam ne moom mooy Sen TV, ci ay analyse am, ni mu doon traité information, waaye itamit ni mu doon jàngate ci lépp lu xew, ni nga xam noonu la si doon jëlee ay position, te du ci xool kenn, waaye du ci am kenn kum ciy rus wala kum ciy ragal, ndax gëm-gëmam la. Te gëm-gëmam boobu mu gëm nag, li nga xamante ni moom mooy ay décision am ak ay propos am, ci dëgg la ko doon teg, ak ci nga xam ne mooy jub, waaye tamit bëgg Sénégal, ak li nga xam ne mooy xeex démocratie ak xeex injustice. Loolu war na Sénégalais yu bëri retrouvé wu ci moom. Ñu gis ne nekk na Sen TV bi nga xamante ni waa Sen TV am nañu problème ak nguuru Macky Sall, bañ tëj compte ñi nga xam ne mooy waa Sen TV. Ñu gis El Hadj Mansour benn subateel matinal mu taxaw devant écran bi, wane ne administration bu groupe bi dañoo war a woote wax lan mooy dëgg gi, ñu xam lan la, ba xeex bi su ko jaree ñun ñëpp ñu futteeku dugg ci xeex bi, xeex ko benn yoon, muy une fois pour toutes, mbir mi jeex. Ñu gis ne loolu bi nga xam ne yëkkatee na propos yooyu, ñu bëri dañ ci gis seen bopp. Man keroog fi ma toog dama ko tàcc, te yaakaar naa Sénégalais yu bëri àndal nañu ak moom ci loolu, ndax man gëm naa ne ba tey ay compte sax tëjuñ ko woon. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm, parce que Bougane dama gëm ne mosut a réeroo ak Macky Sall. Waaye maanaam yow keroog da nga taxaw ci plateau bi nga ni yéen ay gor ngeen, te ak da ngeen am ay nawle, te am na loo xam ne nag maanaam du ngeen ko nangu, ndax yéen da ngeen a am na loo xam ne seen sutura daal. Maanaam keroog ni nga waxee daal, maanaam loolu Sénégal yu bëri dañ ci gis seen bopp. Mais bi nga ko waxee ci saa si, Bougane Gueye dafa dugg, mel ni ku la tuutal, mel ni ku la sawal sewal, mel ni ku la ñàkkal fayda, maanaam daal mel ni ku la humilier ci programme bi. Waaye loolu naqari na Sénégalais yu bëri, benn ci man daf ma naqari. Te keroog ci saa si man après dama ne El Hadj Mansour mi day jóge Sen TV, te malheureusement après da nga jóge Sen TV. Kon déjà nit ñi gis nañ seen bopp ci yow, te dëgg gi nga nekk saa su nekk Sénégalais dañ ciy ànd ak yow. Kon njuumte waru la, moo tax démb nga def erreur bu mag, te dinaa ko leeral. Waaye El Hadj Mansour, ñu gis ne bi nga jógee fi nga xam ne mooy Sen TV, mais da nga dem ubbi see fi bopp, nga wane waat tamit beneen exemple, ndax da nga yàgg nekk exemplaire ci li nga xam ne moom mooy askan bi. Ndax boo nekkee ci monde média bi nag, nga dem nag ba fës si ràññee ko si, te li ko waral mooy sa détermination, sa gëm-gëm.
Sa am fulla ak fayda, sa am dignité, sa gëm sa bopp ak xeex démocratie ak injustice, loolu da nga ci mën a ànd ak Sénégalais yu bari, parce que loolu ngay woote, loolu la ñuy séntu ci nit ku nite. Noonu nga war a mel ci noonu, maam ci loolu nga war a doxee. Moo tax bi nga xamante ni jógee nga Sen TV, mais da nga dem ubbi MMD Média. Loolu nag nekk exemple bu bari, comme ni nga daan joxe exemple ci ni nga xam ne moom mooy Sénégalais yi, muy exemplaire bu nga nekk exemplaire, ndax exemple bi nga joxeeti nga ubbi say fi bopp ba yaakaar na tey yaa ngi ci employé ay nit, te loolu gëm-gëm moo la fay mën a yóbbu. Ndax tey yow wax nga ko, nee nga ñàkk ànd ak Bougane ci ay position moo waral nga jóge Sen TV. Kon loolu gëm sa bopp la, ndax soo gëmul woon sa bopp, tey am na ñoo xam ne tey ñu ngi doon dund lu gën a garaaw li nga dund Sen TV, te tey ñu ngi fa ba tey, ndax ñooñu dañ gëm ne buñ jógee, buñ tàqalikoo ko Bougane, dañuy torox, dootuñu dund. Waaye yow da nga gëm ne bis boo tàggoo ki nga xam ne moom mooy Bougane, man ngaa dund ci leneen, ci faneen, parce que dañ koy bàyyi sa xel say biir wax. Te gëm-gëm googu moo la yóbbu nga ubbi tey ji MMD Média. Waaye bi nga ubbee MMD Média, da nga ko lancé, da nga ci woo Sénégalais yi pour ñu ñëw abonné ci chaîne bi, mais Sénégalais yi tamit ñëw wuyu si la ci woote boobu nga xam ne moom nga woote. Am na ñu lay suivre te abonné wuñ, waaye tey xoolal tey ci ñaata sa audience bi, ñaata personne ñoo fa nekk, te ñëpp dañoo ñëw abonné. Lan moo tax ñu abonné ci yow? Da maam li ngay def moo leen saf, da leen a neex, ñu bëgg la, nga nekk exemplaire tamit ci ñoom. Kon ñooñu da ngaa war a am respect, am maanaam fulla ak fayda ak cër boo leen jox, ndax da ngaa woote ñu wuyu si la. Ba pare tamit nga nekk homme média, sa digganteeg Sénégalais yi ak sa digganteeg fans yi, da nga am loo xamante ni da nga leen ko war a réserver, xam ne loolu seen àq ak seen yelleef la ci yow, ndax yow moomatuloo sa bopp. Da nga toll ci Sénégal foo xam ne moomatuloo sa bopp. Léegi nag Sénégalais yi nga xam ne dañoo am cër ci yow, cër boobu da nga leen ko war a delloo, nga jox leen ko, mooy nga jox leen cër ak respect. Naam, dëgg la, gëm naa ne joxe nga ko, waaye nag dafa def démb da nga def erreur ak njuumte gu rëy, moo waral ma gis ne da ngaa war a jubbantiwaat erreur boobu nga xam ne moom nga def démb. Muy erreur bi nga def démb, muy njuumte loolu, da nga ko war a rectifier, nga jéggulu, fexe yow loolu mu bañati laa dal, ndax loolu yow wuru laa dal, ndax da nga nekk kenn ci Sénégalais yi. Kon am na yenn njuumte mën nañ koo séentu ci ñeneen. Démb yaa ngi analyser ci Bougane Gueye. Bi ngay analyser ci Bougane Gueye, mais li nga ci doon analyser, waaye yow sa gëm-gëm la ci Bougane Gueye, parce que da nga ko dund ak moom. Te am na ci benn côté dinañ ci ànd ak yow. Man ànd na ma ak yow ci ni nga analyser démb, ndax gëm a gëm ne yow yàgg nga ak Bougane Gueye, dund ngeen. Waaye yow bu fekkee yow da ngay wax ci nit, bu ñuy wax ci yow bul mer, mais am na loo xam ne dañ ko daan gis même Sen TV, da nga ko fa daan def, da nga daan def say chronique wala say analyse, yore sa portable di xool, mais après da nga doon tontanteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi. Te loolu gëm naa ne waru la. Yow boo nekkee sa plateau, commentaire yi bu leen faale, bu leen afta, ndax ñoom seen gis-gis lañ am. Parce que boo leen toppee, après da ngay mujj yow, da ngay mujj ba décrédibiliser sa bopp, te loolu warta mën a nekk. Ndax li tax mooy nit ñi seen xalaat rek lañ am ak seen tolluwaay. Te yow da nga koy faral di wax, ñeele saaga bëri na. Tey bi ngay wax ci affaire Yewwi Askan Bi, yow keroog bi nga taxawee plateau Sen TV di ci wax, di ci joxe naan bëri na, maam sincère maam sa gis-gis boobu nga si joxe woon, man ñàkk na maa ànd ak yow ci loolu, waaye taxul ma saaga la. Waaye dama ne oh Alaaji Mansour, waaye bu mu déconné, waaye taxul ma saaga la. Mais am na ñoo xam ne seen tolluwaay moo leen yóbbu ca ñoom ñu yëkkati ñu bind pour saaga la. Loolu seen tolluwaay la. Léegi nag yow nit ki da nga koy jàppee ak tolluwaayam, waaye bul jéem a wàccee sa bopp ba tolloog moom. Léegi yow bu fekkee da nga nekk yow di def programme, ngay wax ci nit koo xamante ni dafa def ay erreur yu bari, ba nit ñi jàpp ne kii day def erreur yu bari, ngay wax ci moom. Kon tamit yow bu ñuy wax ci yow tamit nangul loolu. Ba pare tey benn waa ji ci say wax la commentaire, nga jàpp ne yow Bougane gisuloo ku ko dàq communication ci Sénégal. Sénégal ku ko fi dàq communication, ku ko gën a man, yow gisuloo ko. Loolu sa gëm-gëm la, mais Sénégalais am nañu beneen gëm-gëm ci Bougane gi. Te yow benn dinaa la nangul ne yow li nga analyser si moom ci wàllu communication, nangu naa ne yow bu fekkee lu jëm ci wàllum business, lu jëm ci wàllu marketing, stratégie communication, loolu Bougane Gueye mën na ko. Man loolu dama la koy nangul te damay ànd ak yow ci côté bu en 100%, parce que man communication ci stratégie, li nga xamante ni moom mooy marketing, moo ko yóbbu tey fi mu ko indi tey jii, moom mooy bi nga cité yi mu amee woon ak communication bi noonu def ak yooyu. Loolu nangu naa côté marketing la, côté business la.
Loolu Yàlla may na ko ko ci, te da nga ko koy nangul, te man dama ko koy nangul, te keneen ku xam di nga ko ko war a mën a nangul ne Bougane may na ko ko ci côté boobu noonu. Waaye nag bu ñu demee ne ci cadre politique nag, moom wax dëgg Yàlla, moom ñi gën a niil ci communication Bougane Gueye gisuma ko ci biir Sénégal, parce que boo xoolee ay mauvaise communication moom lay def, ay mauvaise sortie moom la Bougane Gueye di def. Moo waral tey jii mu taxaw position bi mu taxaw tey Sénégal, ba sénégalais jàppee ko tey benn maanaam théâtre kat, benn comédien, am ñu ko jàppee sax benn bongoman. Parce que li tax moom mooy ñàkk a mën communication ci wàllu politique moo ko ko yóbbee. Parce que Bougane bu mënoon communication politique dëgg, konoon tey fees na dellu ci xoli sa sénégalais yi. Waaye ñàkk ko man moo waral tey mu mel ni mu mel tey ci sénégalais yi. Tey xoolal Bougane tey ci ban position la taxaw ci sénégalais yi, ak yow ñaata alalam la Bougane génne investir ko ci wàllu politique pour sénégalais yi dugal ko seen xol. Ñaata moyen la génn, xoolal énergie bi muy génne di ko def ci wàllum politique ngir sénégalais yi bëgg ko, ngir sénégalais yi déglu ko. Mais ba tey ji Bougane pour mu jàll parrainage problème la. Bougane tey ji ba tey pour mu tey am benn public bi problème la. C'est parce que li tax mooy ñàkk mën communication moo ko waral. Mais lim sonn lépp ci pour tey dugg ci xolu sénégalais yi, yow na la leer. Moo waral sax keroog Papa Ngagne Ndiaye wax na ko ko, yaakaar naa sax bi mu ko dalalee da ko xaw ma ni nga la ne ni nga gëmee li, xaw ma bu la ko sénégalais yi gëmee woon, xaw ma daal. Waaw, yaa ngi dégg, da nga gis ne kon moom ba tey dafa am problème ak sénégalais yi, ndax sénégalais ba tey mënuguñoo accepter en 100% Bougane Gueye def ko seen biir xol. C'est parce que dafay def ay mauvaise communication ak ay mauvaise sorties yoo xam ne daf koy def, te loolu noonu ak cuune moo ko ko yóbbee. Tey na gën a waroon a fekk tey ji muy diiroon nag mbagg ki nga xam ne moom mooy Sonko. Tey lan moo waral mu gën a ndàdde? Tey booy wax ndàdde tey ci ñi nga xam ne mooy communication ci wàllu politique, mook Thierno Bocoum boo leen ci génnee, kan moo fay des? Kon foofu nangul fa nit ñi ñu joxe seen avis ci loolu. Da nga am sa gis-gis, nit ñi dañu am seen gis-gis. Ni nga nangulee noonu Bougane Gueye, nangul tamit keneen am na beneen gis-gis ci moom. Dégg nga, man loolu laa gëm. Léegi tey yow waa ji ñëw na commentaire bi mu commentaire nee la Bougane Gueye gëmul, waaw, nangul ko loolu, mais bul ko ci tontu nag ba mu dem nag balay àgg na ne man kenn fer nga ñeente wu ma faruma kenn, ku ko mun, ku ko munul, ku ko mun nga toog, xam ku ko munul sax nga désabonné. Mais Alaaji Mansour nag, wax dëgg Yàlla, respect nañ la, respect lañ lay jox, te bëgg nañ la, te dañ laa bëgg. Yàlla xam nañ dañ la bëgg, dañ laa bëgg te dañ lay topp. Yow sa benn vidéo, yow nit ñi dañ laa bëgg ba say vidéo dañ koy dagg di ko dugal ci yeneen i kii, yeneen i compte. Kon dèjà yow soofuloo sénégalais yi, wala boog majorité sénégalais bi soofoo leen. Kon tey boo wootee ba nit ñi wuyu si la nag, bul dem ba gis sa bopp ba tax tey ji benn nit bu commentaire rek ngay wane ne man kenn fer nga ñeente wu ma, ku mun toog, ku ko munul nga désabonné. Tey bu fekkee nit ñëpp abonné nañ, désabonné nañ, Alaaji Mansour, li ngay def du safe, parce que kuy wax ku nekk ku la déglu nga bëgg, kuy feeñ télé ku la gis nga bëgg, kuy bind ku nekk ku liir nga bëgg. Kon tey soo wootee ba sénégalais wuyu si la, jox leen cër, jox leen respect, xam ne ñooñu dañoo am àq ci yow ci li ngay def, ndax dañuy fay di la seetaan. Bi ngay nekk seen TV, nit ñi dañ la doon seetaan ci gratuite, yaa ngi dégg. Tey bi nga jugee sa scène bi tey pour nit ñi seetaan la, dañuy fay pour seetaan la. Mais xamal ne tey kii fay pour seetaan la, jox leen cër, jox leen respect. Néew ma joxe woo ko, waaye sa erreur bi nga def démb ak njuumte gu réy googu moo waral ma ñëw pour waxtaan ak yow, pour nga rectifier wala waaye tamit nga recadré waat ci yenn mots yi soo ko dee génne, soo nekkee direct wala sax devant la public. Yenn mots yi da nga ko war a recadré waat bu baax a baax balaa nga koy génne. Te yow exemplaire nga, am na yoo xam ne séntuwuñ ko ci yow muy war a ñëw jóge ci yow. Tey benn tey ku mel ni Bougane Gueye mi ngi doon défendre démb, tey nekkul exemplaire ci sénégalais yi, parce que nekkul nit ku cohérent. Te yow da nga cohérence bopp, ndax cohérence bopp ak gëm sa bopp tey moo tax nga agsi fi nga agsi tey. Moo tax tey sénégalais yi toujours, chaque jour ñuy gën a retrouver wu seen bopp ci yow. Kon loolu bul ko yàq, bul ko yàq mukk. Alaaji Mansour, maa ngi la koy ñaan nga gën a góorgóorlu, nga xam ne position bi nga nekk, sénégalais yi ànd nañoo ak yow te ñu ngi bokk ak yow li ngay yëg, ñu ngi koy yëg ñoom itam, ñu ngi ànd ak yow ci say propos ak say décisions yi ngay jël, parce que ñoom loolu lañ gis ne moom loolu na affaire bi war a demee. Maanaam yow fi nga taxaw foofu la sénégalais yi nekk, kon continuer loolu. Waaye nag démb ni nga waxee moom da ngaa juum te da ngaa def erreur bu mag. Waaw, ak nit ki nu mu mën di mel, même bu ñëwoon saaga la sax, bu mu tax nga ne ko désabonné wala ku mën toog, ku mënul nga désabonné. Loolu wax jooju di dafa war a génne sa gémmiñ, parce que ñi la wuyu si ñëw ñooñu da nga leen a woo. Tey boo xoolee tey ñu bëri ñu ngi lay seetaan te abonné wuñ, mais lan moo tax li ngay def moo leen saf. Nangu nañu ne am na ku lay seetaan sax mu ngi bëgg lu mu la critiquer, dëgg la, nangu naa.
Waaye ba tey nangul na tamit majorité bi tamit li ngay def moo leen saf, moo tax tamit ñu toog di la seetaan. Waaye ñi abonné ba sa bépp vidéo boo dugal tamit ñu mën a am pour seetaan ko ba di la topp sax si yeneen i compte, xamal ne tamit ñooñu dañ laa bëgg te dañ laa saf, maanaam da nga leen a saf moo tax ñu lay topp. Kon Alaaji Mansour, ñu ngi lay ñaan nga jégalu, nga retrouvé, nga recadré waat sa yenn mooy soo koy génne, ndax erreur boobu démb daf la dal te erreur boobu nag séntuwuñ ko ci wax. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jéggalu nag baax a baax ci kàddu yi su dëgëree, maa ngi la ciy jéggalu. Waaye ñun itam dañ am xalaat ci li ngay xalaat, maam ci waxi nit ñi da nga ciy am yow sa gis-gis, ci defini nit ñi da nga ci am sa gis-gis. Kon yow itam ni ngay doxee ak ni ngay waxee tamit nangul nit ñi am nuñ ciy gisee, am ci tamit luñ ciy xalaat. Comme man ni ma amee sama xalaat ci li nga xalaat, waaye sama xalaat bi ma xalaat ci yow bay waxee nii ak yow it, sama xalaat boobu tamit am na ñeneen dinañu am xalaat tamit ci sama xalaat boobu. Kon dama leen koy nangul. Kon yow it tamit nangul ma ko, waaye nangul ko ñeneen niñ la ko nangulee nga koy wax si ñeneen. Kon maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbokki internet yëpp. Jërë ngeen jëf.